Li ma lay wax nii nag moo tabax ay dëkk yu bari, parce que dañu jaar ci loo xam ne lu simple la. Au lieu que tey jii technologie bi bu ñu yaakaar ci tubaab yi ne ñoo ñu koy indil, di ñu indil transfert de technologie. Transfert de technologie dafa changé, parce que léegi sa diaspora bi nga xam ne dem nañu ci ay économie majeure, dem ci ay koom-koom yu mag, dem foofu am fa xarala, am fa xam-xam, tey jii nekk ci usine carreau yi, nekk ci laiterie yi, nekk dans les abattoirs, nekk tey jii dans les grands cabinets de consultance. Ñooñu ñoo ñi nga xam ne xam-xam boobu am nañ ko, ñoo koy indi sa réew, teg ko foofu, bu ko defee réew mi décollé. Donc du xaalis bi rek la ñu envoyé. Fu ñu envoyé 1000 milliards, na la leer ne xam-xam ba fa des ëpp na 150 000 milliards. Loolu réew mi soxla pour mën a taxaw. Kon léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci fëgg jaay bi ak yooyu yére la, indil leen ma fëgg jaay ci machine yoo xam ne ay machine outil la. Indil leen ma fëgg jaay ci loo xam ne ay boucherie la, si ay ligne de production yoo xam ne ñu ngi partout en Europe. Même dans la menuiserie, di nga ñëw gis benn chaîne de production boo xam ne dafay taxaw. Waa ji soxla lu dul tey ji ku ko dimbali pour ñëw démonter machine yooyu, def ko ci conteneur, yóbbu ko. Parce que li mu war a fay tey jii pour yóbbu ko kaas, kenn xamul lu mu toll. Li mu war a fay déjà pour ñu war ko juste démonter, kenn xamul lu mu toll. Li mu war a fay pour transporter ko, kenn xamul lu mu toll. Tey jii dugalal foofu xaalis jàmbaar, nemmeekul loolu te nga xam ne loolu am na technologie bu nekk ci biir buy ànd ak moom. Foofu la ñuy wax réellement transfert de technologie, parce que du tubaab yi ñoo ñu koy indil, ñun ak suñu diaspora. Tey ni ngeen taxawee dans ces économies majeures, xam xam bu baax boobu mooy ñëw mën a ànd ak machine yooyu, bu ko defee réew mi mën a loolu. Parce que tey jii am na fii ay usines yu bari yoo xam ne même dans l'alimentation, ay usines la yoo xam ne ñu ngi ko jënd France au franc symbolique. Maanaam da nga dem fekk usine bi tey jii mu nekk faillite, nga dem négocier matériel ba fa nekk yépp, boroom ne la: gis nga, li ma soxla mooy place bi, dama bëgg nga démonter ma lépp. Man daal boo ko démonter baax na, doo ma fay dara. Lu tax? Parce que place bi la soxla, parce que foofu dañ nekk ci économie yoo xam ne tey jii bu waroon a dem démonter matériel boobu, dina ko jaral plus de 50 000 mbaa 100 000 euros. Bu gisee koo xam ne nag day ñëw jëlal ko ko noonu en l'état, démonter lépp, dugal ko ci ay conteneurs, yóbbu, dafay doon loo xam ne jàmbaar seew la koy def. Donc da ngeen di xam exactement ni affaire bi tëdd ak li nga xam ne seen réew soxla na ko ci loo xam ne mën ngeen ko ko indil. Parce que bu ma leen waxee ay machine, mooy aussi machine yooyu ci ginnaaw dafa am xam-xam boo xam ne moo koy driver, moo koy manager. Loolu ngeen indil ñu ko, soxla nañ ko. Maa ngi koy wax toute la diaspora, tey jii ñu gën a am gis-gis ci affaire boobu. Dañu war a tabax réew mi. Italie bi, tous les Italiens ñu ngi doon dem aux États-Unis, mais dañu dem ba cette diaspora italienne ñoo ñëw tabaxaat Italie, parce que dañu dem foofu jànkoonteeg ay économie yu am doole, ñu am fa expérience, ñu am tuuti capitaux, indi technologie bi, indi ko Italie, samp ko foofu. Loolu moo tabax yeneen i dëkk, yeneen i dëkk, yeneen i dëkk. La grande diaspora indienne dans la technologie tey jii, dans la production de logiciels ak li nga xam ne mooy high-tech, dañ ci am doole parce que dañu yàgg foofu, jël nañ la fa ne, yóbbu nañ ko seen dëkk, moom la ñuy dérouler. Ci loolu le secteur yu bari mën a développé wu, parce que affaire bi soriwul. Xoolal tey ci suñu dëkkuwaay, li ñu wër yëpp dafa doon loo xam ne dañ ko importer. Léegi loolu ñu importer, moom ngay lijjanti fañ koy defaree, machine ya koy defar, te mu doon ay machines yoo xam ne soxlaatuñ ko, dañ koy sànni. Léegi ngay jóg di indi benn investissement bu bees, di dugal des millions d'euros pour benn usine, demal lijjantil ma yooyu, nga indi ko. Suñu gars yi ak seen xam-xam bi ñu dawal machine yooyu. Yow xam-xam ba nga am fële muy know-how, maanaam le savoir-faire bi nga xam ne moom nga àndal, nga ànd ak machine yooyu, ngeen ñëw ñu régler ko fii. Am na ñeneen ñoo xam ne ay baay jagal yoo xam ne lépp loo leen indil ci machine mën nañ ko dawal, lépp loo leen indil ci ay process mën nañ ko peeg lijjanti ko. Bu ko defee ñu commencé noonu di taaba taabal. Gis ngeen Chine, temps bañ daan wax naan matériel chinois la day gaaw a yàqu, ba tey ñoom noonu la ñuy jàngee, noonu la ñu dundee seen transfert de technologie, parce que xaaruñu tubaab yi ñëw développé ko, parce que duñ ko développé, mais dañu dem la nga xam ne moo jafe woon, ñu commencé ndànk-ndànk di ko taaba taabal. Noonu ñu koy taaba taabale si la ñu yëg si tey jii ba doon la première usine du monde. Loolu ngay indi dina créer des emplois, dina créer de la richesse, am na doole trop. Donc jàmbaar, affaire bi soriwul. Plan d'industrialisation Boo xam ne ñu ngi ko tabax ci benn modèle boo xam ne mooy substitution importation. Ñu ngi importer daal, ok, marché baa ngi fi, d'accord. Léegi dañuy dem indi ay machines yoo xam ne ñoom ñooy defar loolu. Machines yooyu matul mu bees, demal nga jënd ko foofu fëgg a jaay. Ni ngay lijjante fëgg a jaay ci li nga xam ne mooy ay mobilier ak ay appareil ménager ak leneen, indil ma ko ay machine outil, ñu ñëw teg ko. Bu ko defee ñu door ci. Bu ñu commencé di def tuuti daal, di def tuuti daal, bu ko defee loolu jàmbaar mën na dem boo indil ñu industrie yoo xam ne yu taxaw. Parce que transfert de technologie bi, bul ko yaakaar ci tubaab yi, dafa doon loo xam ne yéen la diaspora yéen ko mën a porter. Donc loolu mooy seen mission. Dama bëgg tey jii ngeen mën ko xool, ngeen saytu ko, am leen fayda ci loolu. Gis nga dajale 4000 euros mbaa 10 000 euros mbaa 10 000 dollars pour investir ko au Sénégal ci ay investissement yoo xam ne ay boutique la, ay multiservice la yoo xam ne wax dëgg Yàlla am na solo, mais mën na gën a am solo. Michel, gis-gis boobu moom laa la bàyyil. Yàlla na Yàlla dooleel ñëpp, barkeel surtout. Mais mbir yi, il faut ñu am benn gis-gis bu bees, il faut ñu indi benn façon bu bees boo xam ne noonu la ñuy tëralee, bu ko defee affaire yi tane. Ziar naa la le jeune,